Pikine. Bokk Pastef Pikine Nord.
Ouais. Alors gis nañu conférence bi nga xamante ne nii le président du parti Pastef Ousmane Sonko war na ci jàkkaarloo ak la jeunesse sénégalaise. Tey ban appréciation ngay def ci teewaay bi nga xamante ne nii jeunes yi ñëw nañ ko teew tey?
Waaw, avant tout dafa am benn anecdote bu ndaw rek bu may joxe avant may tontu sa question. Parce que projet, damay wax ci dans le projet. Parce que projet bi, Ousmane Sonko ak Diomaye dañu gëm projet bi. Anecdote bi may wax mooy daaw ci biir koor gi, Diomaye était à la DIC bi ñu koy arrêté outrage à magistrat. Dañ fa dem le samedi, le dimanche, lundi bi ñu war ko defeere, ñu toog ak moom ba 3 heures du matin. Mu ne ñu dem leen ngeen ñibbi, ñun projet bi jaral nañu suñu bakkan.
Le président.
Le président Diomaye boobu, il était dans les détentions de la DIC. Mu ne ñu dem leen, on était ñu ngi fa woon parce que ñu ngi fa woon, ñu ngi ko ja ci koor gi lañ ko jàppoon, kooru daaw boobu il n'était pas président. Mais bi ñu fa toogee ak moom DIC ba 2 heures du matin, def nañu dem leen ngeen ñibbi, ah projet bi jaral nañu suñu bakkan. Kon kooku gëm na projet bi. Ku ñu jàpp garder la DIC, nga ne ñi lay seet si ngeen leen dem leen ngeen tëddi ngeen nelaw, ñun projet bi jaral nañu suñu bakkan, ça veut dire que kooku gëm na projet bi. Et puis man ñi may sant mooy je salue la jeunesse. Parce que ñun bi ñuy ñëw fii, ñun ñoo cotiser suñu ay 1000 francs. Yaa ngi dégg, defar suñu ay sandwich, lié suñu ay ñi fi ñëw ñëpp dañoo gëm projet bi. Ku fi ñëw yaa fi indi sa bopp. Parti bi joxu la ñaar dërëm. Parti bi joxu la ñaar dërëm, amul kenn ku la jox ñaar dërëm. Yaa fi indi sa bopp, yaa fi indi sa bopp, yaa génne sa ay moyens ñëw parce que dañu gëm projet bi. Comme ni ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye gëmee. Waaw. Waaw, deuxièmement mooy lu may wax nga may ma ma wax. Gis nga la jeunesse là. Jeunesse bi xeex jotee dañoo xeex. Je parle du président de la République Bassirou Diomaye Faye et le PM Ousmane Sonko. Di leen wax ne vraiment sant nañ leen, gërëm nañ leen. Gis nañu vraiment ni ñu joxee ay postes de direction la jeunesse. Parce que jeunesse bi gis nañu les DG laa wax, parce que y a beaucoup de DG jeunes. Ñuy wax DG yooyu nag nañu jàppale la jeunesse yi nga xam ne bi xeex jotee dañoo xeex, bi joxe bakkan jotee dañoo joxe seen bakkan, bi jàpp ak tëj jotee dañ leen a tëj, arrêté leen. Dañ leen di wax ne leen ne poste yooyu ñu leen jox ñoom moomuñu ko, c'est la jeunesse moo ko moom, la JPS moo ko moom. Jeunes yi nga xam dañ doon xeex ngir jële fi nguuru Macky Sall bu bon bi fi nekkoon, di rey xale yi, di leen tëj, di leen tëj, di leen rey. Waaw, loolu la ñu am lu ñuy wax le PM Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye. Nañu wax les DG là ñu jàppale jeunes yi, parce que jeunes yi sonn nañ, sonnoon nañu, sonnoon nañu, lekkuñu woon, naanuñu woon, ba Yàlla dogal tey ñu accéder au pouvoir. Nañ sant Yàlla. Heure bi daaw mënuñu woon dugg Grand Théâtre, Xalaatuñ ko woon.
xalaatuñ ko woon.
Heure bi daaw mënuñu woon dugg Grand Théâtre. Kon bu ñu demee ba Yàlla jàpp ci Ousmane Sonko, Yàlla teg loxoom ci projet bi, tey projet bi agsi fii ba Yàlla dogal ñu jël réew mi. Man lu may wax mooy ces ministres et ces DG là nañu jàppale la jeunesse patriotique, surtout la JPS, ñu jàppale leen. Waaw. Loolu rek laa mën a wax.
Projet bi, comme ni nga ko waxee, jeunes yi xeex nañ ci ba mu agsi fii. À présent, lan moo war a doon seen responsabilité pour suite bi?
Bon, seen responsabilité mooy ñu continuer et puis surtout gëm ne actuellement ni 3 mois rek lañ defagum, 3 mois rek lañ defagum. Parce que dañ ñëw fekk réew mi Macky Sall, 2 mois la, parce que dañ ñëw fekk Macky Sall yàq réew mi, ay ministre am, ay DG am sàcc alalu réew mi, réew mi ndóol. Léegi nag bon, ñun les 54 % yi nga xam ne ñun ñoo téye projet bi, ñun gëm nañ ne ñun yàkkamti wuñu, yàkkamti wuñu, te incha Allah dina baax, parce que ñaar ñii muy Diomaye ak Sonko, fi ñu teg réew mi foofu la, te incha Allah réew mi dina changé.
D'accord.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, gis ngeen noonu ba tey ñi ci. Alors mi ngi noonu donc gis ngeen actuellement ñu continuer di leen wan ce qui se passe ici au Grand Théâtre ci li nga xamante ne nii moom moo di conférence bi le président du parti PASTEF Ousmane Sonko di amal fii ci esplanade bu Grand Théâtre. Mu nekk en tout cas ndaje bu am solo boo xam ne gis ngeen jeunes yi ñu ngi jógee fu nekk ci biir réew mi di ñëw di teewee si li nga xamante ne nii moom moo di manifestation. Alors gis nañu en tout cas ñu bëri ñoo xam ne nii ñëw nañ teew. Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Waaw, yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax.
Tur bi naan la?
Aliou Ndiaye.
Aliou, gis nañ tey conférence bi nga xam ne le président du parti PASTEF Ousmane Sonko war na ko amal jàkkaarloo si ak jeunesse bu Sénégal. Thème bi nekk tey lan moo war a doon taxawaayu jeunesse bi si projet bi. Tey ban message ngay lancer à la jeunesse sénégalaise?
Waaw, très bien. Message bi moom c'est simple. Parce que jeunesse bi dañu taxaw ci projet bi depuis le départ. Te jusqu'à présent bàyyiwuñu. Tey lañ gën a gëm projet bi. Tey lañ gën a mën a gunge projet bi. Ba tout Sénégalais bu nekk gis sa bopp. Pas jeunesse bi kese, Sénégalais yëpp lañ wax. Ñëpp gis seen bopp ci projet bi. Donc moo waral taxawaay bi ñu ci taxaw nii duñ ci dellu ginnaaw. Dañ ciy dem ànd ci ak ñoom ba am ci certitude bi ñu ci bëgg. Yàlla jàppale ñu ci Sénégalais yëpp gis seen bopp. Voilà.
Alors tey jii gis nañu ne mbir yi mi ngi tàmbale di yëngu, 2 mois mi ngi nii bi ñu tegee le président Bassirou Diomaye Faye à la tête du pays. Ban appréciation ngay def ci acte yi nga xamante ne jot na ko posé?
Waaw, non, appréciation bi moom déjà ku gis ni mu départ nii rek xam ni vraiment fi mu ngi tegu ci voie bu baax la tegu instant bii. Parce que déjà signal yi muy joxe nii rek, man Yoff laa dëkk. Man dem naa géej, ma defal sama bopp visite, gis naa géej gi actuellement nii. Bon, ñi nga xamante ni si ne gëjoon nañ wàcc géej ñëpp ñu ngi jëlaat seen wërsëg ci géej gi. Loolu benn la. Beneen bi ñu ngi gis aussi visite yi ministres yi def ci dans les mines. Man xam naa Kédougou, gis naa Sabodala. Mais xam naa ne sa civil yu bari fii Sénégal ñu bari mos ñu gis Sabodala. Te gis nañ Sabodala déjà. Xam nañ aussi suñu ressources yi. Bon, ressources naturelles yi fan lay dugg instant bi nii dinañ ko xam. Ñi ñu teg nii ñun am nañ ñoom confiance boo xamante ni si ne fii ñu bëgg ñu jëme fa réew mi, ñun am nañ certitude bu baax que ne ñoom dinañ ko fa yóbbu. Voilà, pour rek sénégalais jàppale leen te bañ a yàkkamti. Surtout ñu bañ a yàkkamti parce que bon, administration du tey, du ëllëg, du benn fan, du ñaari fan. Ay at la. Tamit dañu fekk réew moo xam dafa jaxasoo, yàqu trop. Il faut ñu may leen temps ñu mën a liggéey. Sénégal jëm kanam, ñëpp jariñu. Voilà.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci beaucoup.
Aca
Tur bi nan la?
Sombel Faye.
Sombel.
Waaw.
Jóge ba fan?
Man nag ndax Yoff laa jógee, mais Ndiaganiao laa dëkk quoi.
Ah, waa Ndiaganiao nga.
Waaw, waa Ndiaganiao la.
Tey gis nañu conférence bi nga xam ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko mi ngi ko war a amal, war say jàkkaarloo ak jeunesse bu Sénégal. Waaye tey jii li nga xam ne nii tegagum nañ ko ci ay actes depuis 2 mois yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Faye mi ngi nekk à la tête du pays. Ban gis-gis nga si am?
Li ma ci gis tam, li ma ci gis mooy bon, conférence de presse bi moom wax dëgg yàlla dañ koy rafetlu rek. Même bu ñu fekkoon ñu war a liggéey sax tamit dinañ def pour tout pour ñëw. Tamit kii Bassirou Diomaye Faye bu mu nekkee ci réew mi tamit ba léegi wax dëgg yàlla fu mu teg tànkam daal pour man foofu la quoi.
Merci beaucoup.
Après tamit may nuyuwaale waa Ndiaganiao yëpp. Di leen xamal ne tamit nañ jàpp ci combat bi. Xam wax dëgg yàlla combat bi combat wu ñëpp la, surtout ñoom. Ñoom moom wax dëgg yàlla Ousmane Sonko moom desalatu leen dara. Kon amatul ku war a toog di xaar naan man naan lii laay xaar ak affaire yooyu. Combat bi moom suñu combat la ñun ñëpp vraiment.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen ba tey mbir yi mi ngi continuer di évoluer. Waaw, sëñ bi ziar nañ la.
Ñu ngi ziar.
Maa yaa ngi si jàmm?
Sant yàlla bu baax kay.
Tur bi?
Mor Faye laa tudd, jóge Pikine.
Waaw.
Di kontaan bu baax a baax.
Naka nga gisee tey conférence bi nga xam ne le président du parti Pastef Ousmane Sonko woote na ko tey jii war si jàkkaarloo ak la jeunesse sénégalaise?
Waaw, di am yaakaar bu baax rek, comme yaakaar yi ñu doon am di ko gën a am ci tey. Parce que biñ leen falee yàggul, mais liñ ñu jot a wan dal na suñum xel. Ñun ñu leen wooteel. Ñi nga xamante ne ñooy diaboliser ak di wax wax ju bari mooy ñi leen wooteelul woon. Kon ñooñ dañ leen di comprendre. Di wax ñun li ñuy tax a jóg du suñu bopp. Sénégal fii ak 10 ans dafa war a soppeeku, changé, yor beneen xar kanam. Ñun buy baax sax na ko suñuy doom ak suñuy sët fekkee, mais pas que ñun quoi. Ñun ci loolu la ñuy dox. Di wax ne ñi nga xam ni ñu ngi diaboliser Sénégal yi leen di déglu, bu ñu leen déggal, ndax ñooñu seen bopp ak seen biir ak luñ mos dong moo leen tax di wax. Sénégal taxu leen a jóg. Sénégal bi nga xamante ne nii ñi nga xam ne bëgg nañ Sénégal, bi Sénégal taxawee ñëpp dañoo bàyyi alali àdduna dem far ak Sénégal. Te gis nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Di féliciter bu baax a baax nag Nick Doff, di encourager Miss Ndoye. Di ko wax ne ko Miss Ndoye, man xaw ma ab journaliste la, xaw ma ab journaliste la. Diaboliser gi muy def na ko bàyyi. Nit mën nga wax sa xalaat mais bul tooñ. Kilifa goo xamante ne nii ay nit dañ ko topp sopp ko.
Kum joxoñ nga gagné, joxoñ ne ay nit ñu nekk ay maire, mu joxoñ ay nit ñu nekk ay député, mu joxoñ ñun mu nekk président, kooku da nga ko war a wormaal. Booy wax ci moom, nga wax ci moom wax ju rafet. Ñun bañuñu ko critiquer, parce que critique yi day gën a maa tax ñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Di wax ne ñu ngi ñaanal président Bassirou Diomaye Faye, suñu borom sàmm ko, ak président Ousmane Sonko. Gars yi tey bu ñu ñëwee, nañ ànd ak dal, déglu, bañ a nekk fi di yuuxu. Bu ko defee gars yi duñ dégg te wax ne njariñ dong moo fi gën tey.
C'est vrai que tey jii cette jeunesse gëj nañu am jotaay yu mel nii ak le président Ousmane Sonko. Bi ñu def meeting par exemple ci jamono yële weesu, fekk na Ousmane Sonko mi ngi nekk en prison. Par la suite campagne bi la ñu dem. À part conférence bi mu xam ne am na à l'UCAD, tey jii moom mooy rassemblement bu njëkk boo.